Maa ngi dal ziar.
Noo gisee suñu final bi?
Final bi, incha Allah, ndam rek, coupe bi rek, incha Allah. Sénégal suba lañ koy feete nag, du tey, suba lañ koy feete, incha Allah.
Sama sëriñ, ziar naa leen.
Lay ziar bu wér waay.
Waaye yéen a ngi ci, yéen a ngi supporté. Noo leen gisee final bi tey?
Waay, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, day de xool, day ñëw incha Allah. Incha Allah ren bii day ñëw.
Incha Allah.
Incha Allah, yaa ngi dégg waay.
Mais nag gagné, gagné, gagné rek, incha Allah.
Waaw, léegi noo leen gisee Kalidou Koulibaly mi nga xamante ne du dem départ, te fi mu toll nii dafa amoon firnde bu rëy ci suñuy match?
Waaw, dina métti moom benn instant quoi, mais xam nga rek jàpp taw bàyyi. Waaw, ñu teg ku mel ni Lamine Sané quoi, kii Salif Sané, incha Allah. Waaw, moom gëree la quoi, waaw.
Waa Algérie da leen dóoroon nag.
Waaw, mais tamit dóor fayu, ah, affaire moom dóor fay rek la. Waaw, te Sénégal moom képp ku ko dóor moom dina faywaat, incha Allah. Te match bi incha Allah ñoo gën, ñoo si gën a nekk quoi. Waaw, ñoo si gën a nekk.
Yow kan mooy sa joueur?
Kan man Mbaye Niang.
Mbaye Niang.
Dafa leer.
Badou.
Tey la ñëpp di gis biram. Lii laa la wax man, dafa leer.
Waaw, delloo ziar bu wér kay.
Sama sëriñ, ñii ngay supporté daal?
Ah waaw, maam affaire bi affaire nation la, xam nga. Waaw, nit ki moom amul fenn fu mu juddoo, yaroo fa, màggee fa. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam daal, ndam lu, waaw, ndam lu gën Sénégal daal, incha Allah rabbi.
Mais ma gis ne Algérie daf ñoo dóoroon 1-0. Est-ce que am nga gëm-gëm fi mu toll nii ñun mën nañ ko dóor, jël coupe bi indi ko Sénégal?
Ah waaw, soxna si, maam ale boo gis maam am na retour. Waaw, te Yàlla suñu borom maam du def daray hasard. Waaw, maam daje woon nañ ci début CAN bi, mais Yàlla suñu borom xamul tax mu dajawaat ñu final. Loolu mbir la, ay mbir la, incha Allah.
Noo gisee classement Aliou Cissé bi mu indi ci final bi, est-ce que doy na la?
Waaw, macha Allah, doy na ma de. Man kay Kalidou Koulibaly rek la ñuy jooy quoi, waaye nag 23 jours la ñu yóbbu quoi. Am na ñeneen ñoo xam ne moom, waaw, maam ma Kalidou Koulibaly bu ñëwul rek, incha Allah rabbi, dinañ war dina am ñu ko remplacer.
Ah, bañ a jël tubaarkàlla, yow boo waxul kenn du wax. Sama sëriñ, ziar naa.
Waaw, maaleykum salaam.
Noo gisee classement bi nga xamante ne Aliou Cissé def na ko ci final bi, ndax doy na la?
Waaw, doy na ma, parce que bu ñu xoolee tey li mu indi, loolu la Sénégal yëpp dañu xaar, te am nañu yaakaar incha Allah ñun ak Algérie tey gagné rek.
Waaw, yow sama sëriñ, noo gisee ñi nga xamante ne mën naa ne ay révélation lañ ci CAN bi, muy ku mel ni Krépin Diatta ak Mbaye Diagne?
Waaw, ñoom moom dëgg fa Yàlla li ñu def ci CAN bi moom rafet na trop, ñu ngi ko rafetlu trop. Mais bisub tey jii moom, ah, occasion bi ñu am ba dem final ni dañ ko war a jël, parce que ñun ñu ngi door a dem final. Man maa ngi door a fekk Sénégal fu mu final oo presque. Maam ma gën a 2002 fi la fekk, mais demewul noonu boobu suivre ma football. Mais pour l'instant ne comme ni ma près 2019 bi dañoo war a def le tout pour jéem a jël coupe, di ñaan Yàlla ma ñu dem seddu guy, dégg nga.
Sama sëriñ, est-ce que gëm nga ne Sénégal mën na dóor Algérie?
Incha Allah gëm nañ ko, mais dama bëgg Sénégal ñu jël coupe bi ngir paa yi nga xamante si bañ fi nekkee depuis 1950 ba léegi fekk mosuñoo fekkee coupe. Man dama bëgg ñu jël ko ndax paa yooyu noonu. Sénégal, ngir Yàlla, joueurs yi, message bi na fexe nañ àgg si ñoom, nañ ko jël ngir paa yi ak ñun jeunes yi nga xam ne ay xale lañ, bëgg nañ koo fekkee ndax suñ génnee am mën a siggi, loolu lañ bëgg. Waaw, Yàlla baax na.
Waaw sëñ bi, yow tax nga ci rib ci équipe nationale.
Ci rib kañ, ndax lii yëpp mbooloo la, yëfu at yëfu dëkk bi la quoi, dëkk bi ñoo ko moom. Waaw, xam nga rek jàppale la, ñaanal leen ci Yàlla may leen ndam quoi, ci kàttanu suñu borom.
Est-ce que am nga gëm-gëm ne Sénégal mën na dóor Algérie?
Waaw, mun na ko dóor kañ, suñ teeyee mun na leen gagné. Waaw, mais nañ tey rek ànd ak dal te xam ne sport la quoi.
Waa kay, nii nag laa leen jëlale woon fi nga xamante ne moom mooy rue wu Dakar yi. Gis ngeen tey jii fenn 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 desul, macha Allah. Ñi ngi fii Centenaire, jaar nañ Médina, un peu partout, mais gis ngeen li nga xamante ne moo am ci dëkk bi. Ñëpp a ngi jubilé, ñëpp a ngi feet. Lenn rek la ñuy wax, ñu gëm ne suñu gayndey mën nañu dem dóor waa Algérie, indil ñu coupe bi fii, macha Allah. Jubilé bi yokk parce que macha Allah, ku gis li xam ne Sénégal ñëpp génn nañ, muy góor, muy mag, muy jigéen, ñëpp xam nañ ne tey jii lii football rek moo ko mën. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, xàmmee woo suñu yaay yi, xàmmee woo suñu nijaay, ñëpp a ngi supporté, macha Allah. Dañ leen di jox dig daje ci kanam tuuti, incha Allah, bu nga xamante ne match bi jeex na, ñu daal di dellu si waat rek féete suñu victoire, parce que ñun dañoo am gëm-gëm ne dañuy indi coupe bi fii, incha Allah. 2019 suñu 2019 la, comme ni 2002 nekkee woon suñu année ci football, macha Allah. Ñun nuyu ñëpp, ziar ñëpp, daal di sant ñëpp, di leen jox dig daje ba ci kanam tuuti bu match bi jeexee.